Thiès, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna. Tey ñoo ngi nii fii ci suñ bërëbu liggéeykaay di CMA Consulting, qui a été créé en 2018 par Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye, nekk fii nii di yëngatu ci wàllu aménagement, travaux de terrassement, topographie, vente et location de maison, import export. Di ay ndaw yu dynamique yu nekk fii yoo xam ni bu ku fi dikk bëgg terrain ci fépp fu nekk ci Thiès, dinañ la taxaw, accompagner la, yóbbu la bi nga xam ni foofu nga bëggee. Administrativement ñu accompagner la aussi. Képp koo xamante ni tamit bëgg nga fee ñëw ba gisanteeg ndawi CMA Consulting yooyu noonu, mi ngi nekk en face commissariat central bu Thiès. Ku ko bëgg tamit am ay information yoo xam si ci activités yi ngay yëngatu, mën ngaa dugg ci suñu site internet, soit muy Facebook, soit muy YouTube. Am nañ fa ay yuñ fay dugal yoo xam si ça en rapport avec les activités auxquelles CMA Consulting ci lay yëngatu. Bu ko defee rek, yéen ñi nga xamante yéenay client bëgg am terrain ci anam bu yomb, bu ngeen dikkee rek, ndaw yi fi nekk dinañ leen orienté, jox leen ay directives yoo xamante ni ku ko ci topp rek, bu soobee Yàlla di nga ci gis sa bopp te doo ko yëg bu soobee. Léegi képp koo xamante ni bëgg nga consulter suñu site, c'est www.cmaconsulting.com. Képp koo xamante ni bëgg ngaa jokkoo ak ndaw yi waa CMA Consulting, mën nga leen a woo ci numéro yi: 78 426 82 92, wala nga woo leen ci 77 811 70 94, wala 77 255 26 73, wala 77 688 14 09. Képp koo ci woo, bu soobee Yàlla dina la jox ay orientation yoo xam si facilement di nga am accès ci bureau bi. Boo ñëwee, di nga fi fekk ay ndaw yoo xamante ni ndaw yu dynamique la, dalal la, orienté la aussi, accompagner la ba li nga bëggoon, bu soobee Yàlla di nga ci am satisfaction.